Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baay Xaadim Jóob, noo ngi lay nuyu lu bare bari, nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci al ibada wal xidma, leen ndokkeel ci koor gi, ndokkeel ci koor gi, di ñaan sama borom nangul nu jaamu Yàlla yi ñu ci def yépp ci darajay Sëñ Tuubaa ak mbaaxam. Gën fee yàggal lool sun kilifa gi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, may ko wér gu yaatoo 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 ba lim yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lislaam lépp mu liggéey ko ak sagoom te daje cee ngërëmul sëriñ bi ca na mu ko taamoo te nu ànd ko ak moom. Baay Xaadim, dafa mel ne sa waxtaan wi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mënul woon a ñàkk te ñëw na ci waxtoom, ñëw na ci waxtoom, ndax li ñuy wax repère moom nga indiwaat, maanaam référence nga indiwaat. Nit ki mënta ñàkk royuwaay, nit ki mënta ñàkk koo xam ne moom lay xool ngir mën a jëf, ngir jëfam mën a tegu ci aw yoon. Dafa mel ne da ngaa ndar képp waxtaan wi ci Sëñ Muntaxa, bàyyi woo genn wet, bàyyi woo genn wet. Yaa ngi ko tàmbalee ci way juram yi nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Tuubaa ji, ni ñu ko defoon. Te dafa mel na sax njabootu Seexul Xadim, góor ñi niñ ko defoon noonu la ko jigéen ñi defoon. Loolu ab seetlu la ci. Mel na li mboole woon dafa jafe, ndax góor ñi ak jigéen ñi ñëpp a ko maase woon jàpp. Te mel na ne liñ doon jàpp ci moom, liñ doon jàpp ci moom mooy pastéef bi, liñ doon jàpp ci moom mooy bëgg gi lu baax, liñ doon jàpp ci moom mooy bëgg gi Sëñ Tuubaa, maanaam aw yoon goo xam ne Sëñ Muntaxa aw na ko ci aw yoon. Maanaam ne ñoom ñëpp loolu lañ xooloon ci moom, jàpp ko, muy góor ñi ak jigéen ñi. Nga wax ci nag wax yu wér a wér a wér a wér a wér yoo xam ne kenn mënu koo toxal nag, kenn mënu koo dindi. Dafa mel ne ni nga ko waxee, njabootu Sëñ Tuubaa gi dañoo teel a xam fi Sëñ Muntaxa jëm, dañoo teel a xam ki Sëñ Muntaxa doon. Mel ne dañoo teel a xam ne sunu boroom yéege na Sëñ Muntaxa ci ñoom. Allazina amanu wattabaathum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Mel ne loolu dañ koo teel a gis ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ba tax ñu def ko ni ñu ko def, ni nga leen lime, tàmbalee ko Cheikh Mahamadul Fadil li nga xam ne gis ba sori woon na lool, discours boobu mu ko joxoon ni ko Cheikh Abdoul Ahad defoon. Gis nga ne bu yàggut Cheikh Mahamadul Muntaxa mi ngi ñuy fàttali wërsëgu murid yi, sëñ Tuuba, sëñ Abdul Ahad moo ko wax, wërsëgu murid yi ni mu demee. Dégg nga ci wax ji mu ne bi ma koy wax jortuma woon ne dinaa xam li may wax, waaye ndekete lu mu doon def ci man la. Teel na ko bàyyi xel lool. Gis nga Cheikh Abdul Xaadir ni nga ko waxee, ni mu defoon Sëñ Muntaxa, ni mu defoon Sëñ Muntaxa. Am na ngan gum doon gane si Sëñ Moustapha Bassirou Typ, bi mu ne cëpp yam ci Sëñ Muntaxa, ni nga ko waxee noonu la demee. Keroog moom Sëñ Muntaxa tax na Ñu gis si ñoom Sëriñ Abdul Xaadir moom bëgg na lool te mu jéggi dayoo. Gis nga noonu mu ko defoon, noonu la ko gis Sëriñ Abdul Xaadir bokkal ñoom ñëpp, noonu lañ ko defoon. Gis nga Sëriñ Saalihu dañ ko waxe, Sëriñ Saalihu mas na ko ne bul di gëj ci man, mas naa wax Sëriñ Muntaxa ne ko bul di gëj ci man, ndax sag ruux day wettili sama ruux, sa maam dañoo seexale. Defe naa ne sax ca bu jëkk am na daara ju ko Sëriñ Muntaxa fekkoon, xaw ma njurul la, xaw ma jan daara, waaye ngir woon ay dongam moom Sëriñ Saalihu diggam ak Sëriñ Muntaxa, da leen a wax ne leen sama daara ju ci Muntaxa dugg nag, dongo bu mu ci wàccee am nga sama ngërëm, dongo bu mu ci wàcce am nga sama ngërëm. Gis nga noonu ko Sëriñ Saalihu defoon, Sëriñ Souhaïbou bu wax nga ko, Sëriñ Souhaïbou bu wax nga ko. Maa ngi fàttaliku lu saf xorom ci bi Sëriñ Moustapha Bassirou di jaale ci Sëriñ Cheikh Say Sëriñ Souhaïbou bu te jataay ba ma àndoon ca man, jataay ba àndoon naa ca. Keroog Sëriñ Moustapha wax na lu saf xorom loo xam ne saal bi ndeysaan ñoom ñëpp a ree. Fa nuyoog Sëriñ Cheikh Say ne ko dama doon ñëw di la jaale ji Sëriñ Souhaïbou bu ànd ak Muntaxa mi nga xam ne moom Sëriñ Souhaïbou bu xaritam la woon lool. Daal ko ne man nag sama tubaab dem na géej, sama tubaab dem na géej. Boobu Sëriñ Abdou Lahad lay wax. Moom Sëriñ Moustapha daal di ree, ñoom ñëpp ñu maase ree ndeysaan, ngir won la niñ ko téye woon. Cheikh Mouhamadul Mourtada kadalik jëmm nee na ma bu masaana génn bitim réew tukki bañ war koo yëgal lu mu waroon a def moom Sëñ Mourtada bu nekkoon ci réew mi lu mel ne ubbi jumaa wala leneen, daf naan nañ ko wax Muntaxa wala ñu wax ko Abdul Hakim, nañ ko wax Muntaxa wala ñu wax ko Abdul Hakim. Loolu gis nga ne cofeel gu sori la goo xam ne li ko firndeel mooy seen ñaari turandoo yi nga xam ne Cheikh Mamadul Mourtada mooy seen wayjur. Loolu mooy firndeel li ma wax. Fekke naa fii ci njaarim ci kër gi Sëñ Mourtada ñëw fi, Baye Bassirou Fall Congo, Baye Bass Fall Congo, am na ci mbooloo ñoo xam ne dañ ko xam. Sëñ Abdou Hakim ak Sëñ Muntaxa ñëw nuyu Sëriñ Mourtada, Baye Bass Fall Congo ñëw ko saf xorom la woon, ak Sëñ Mourtada tëdd ci lal bi muy tooñ Sëñ Abdou ak Sëñ Muntaxa, am ko sa ñaari gaañ ñi de war ngaa dox sama digg ak ñoom. Sëñ Mourtada sa ñaari gaañ yi war ngaa dox sama digg ak ñoom. Sëñ Mourtada dal di ree, dal ko ne yow de na nga leen teg fi nga leen war a teg, ndax kii mooy samay tànk, kii mooy samay bët, kii mooy samay tànk, kii mooy samay bët. Kon njabootuk Cheikhul Xadim gi li ma wax léegi dafa am luñ teel a xam ci moom, am luñ teel a yëg ci moom. Moom Cheikh Mouhamadou Mountakha it mu teel a am lum jàpp ci ñoom. Gis nga ni ko soxna Maymunatu Suxra defoon, soxna May, loolu moom image yaa ngi fi yàggul. Gis nga soxna Moomi niñ dégg na noonu la ñu demee woon, kenn ku nekk ci ñoom. Gis nga ñi nga xam ne it wetuk mag lañu ko féete ni ñu ko defoon. Gis nga Serigne Cheikh Gaynde Fatma, Serigne Cheikh Gaynde Fatma, Sëñ Muntaxa wax na ne xasiida gi mu njëkk a woy Serigne Cheikh Gaynde Fatma bi mu koy woy 20 at la am, 20 at ci la toll. Kon teel naa jaxasoog moom, mel ne am na liggéey boo xam ne it Serigne Cheikh Gaynde Fatma séqoon na ko ak moom, xam ne Sëñ Muntaxa moo ko doon doxal. Nga ne Cheikh Mamadou Mourtada bi muy samp daaraam yi di Azhar, ku ne gis na ne moom la ci Serigne Mourtada doon liggéeylu, muy école am yii di Azahir yi ci réew mi, moom la ci doon liggéeyloo. Kon ñoom ñëpp noonu lañ ko defoon. Gis nga sëñ Moustapha Bassirou mi mbokkal lépp itam Diggam ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci ni ko sëñ Muntaxa toppe woon. Kon moom toppam googi beru ko, toppam gi beru ko. Ñi mu war a topp ñoom ñëpp da leen a toppoon ni mu leen waroon a toppe. Bi fi sëñ Moustapha di ne da ngay jàpp ne sëñ Muntaxa mi amul xam-xam wala amuluk bëgg wala amuluk bañ. Ah kay, am na xam-xam, am na xel, am na bëgg, am nag bañ, waaye kilifaam du ko dul xam. Maanaam kilifaam du xam ci moom yooyu, du xam xam-xamam, du xam bëggam, du xamuk bañam. Moom dafa wommatu wommatu goo xam ne moom yéeme na, même yéeme na. Mel ne daal ku gisatul jël ab tuumam jox ko ko koy wommat fu ko soob jaarale ko. Noonu la doo daan doxalee ak ñoom. Man fàttaliku naa ci tiib sëñ Muntaxa jógee xel kom indaale xaal ju metti, ndax sëñ Abdul Hakim la fa fekk ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ñaari rakkam yu tedd yu baax yooyu. Bi mu ñëwee ci sëñ Moustapha di kañ sëñ Abdou ak sëñ Fallu, di leen kañ ba mujj xaal tàbbi ci moom. Nes tuuti rek sëñ Moustapha ne ko baax na, baax na, jërëjëf, jërëjëf, ndax xam na fi sëñ Muntaxa jëm. Bi ko sëñ Muntaxa wonee ginnaaw di dem, sëñ Moustapha di ko xool ba ci yàgg, sëñ bi dal ne ah man de Muntaxa mi pastéefam bii jaaxal na. Maanaam baat bi li sëñ Moustapha wax ne Muntaxa mi pastéefam bii jaaxal na. Kon moom toppe mooy mbiram, toppe mooy mbiram. Sëñ Muntaxa wax na doomam sëriñ Moustapha moom soxna Joor ne ko hee Moustapha, dama laa bëgg a yee ci sama digg ak sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha duma ko digal, duma ko tere, te lu ma wax ma def. Duma ko digal, duma ko tere, te lu ma wax ma def. Kon Baay Xaadim, yi nga wax ci sëñ Muntaxa dafa bari te lépp tege ci yoon. Li nga wax lépp am ay cëslaay. Muy jàmbaar yi fàkk tëdd nag, yoo xam ne njàmbaar gi da ko ëndaale. Daarul Minam Saalum gi nga wax, sama baay boo xam ne fekke woon na gor ba, ndax ca donga ya la bokkoon, muy sama baay Mudu Fatma Baabu, moom gàdd pangaar. Nee na ma yoon wañ ca doon dem, yoon wu njëkk wa, camion bi ku ñuy wax Cheikh Thioune moo ko doon dawal, Baay Cheikh Thioune. Nee na sëñ Muntaxa dugg ci bopp camion bi, waaye nee na bi mu ex biñ egsee ci noonu ngeen ko xamee ci pësteef ak aw fit akuk cawarte, camion bi daa gaare, mu ubbi bunt bi rek dal di wat. Bi mu ne cirib, daf ne gaa yi barab baa ngi de, ngërëmul Yàlla rek mbaa bàmmeel. Bi mu ne cëpp ci suuf si ca yoon wu njëkk wa, dana gaañi barab baa ngi de, ngërëmul Yàlla rek mbaa bàmmeel. Dal di fay daj. Kon lam fa daj nii nga ko waxee, toog fa ba teen ba bënn, mu naan ca ndox ma, daj fa lu nekk ci àddina ci xeeti coono. Noonu la toppe kilifaam yooyu ba ci ñi nga mujj a wax, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Serigne Sidi Muxtaar. Dafa mel ne ñi ma tudd ñëpp yóbbaaleel nañ ko ngërëm. Waaye Baay Xaadim, ñu fàttaliku ne nag biñ koy yóbbaaleel ngërëm, fekk na moom ci boppam mu góor góorlu góor góorlu boppam ba am ci boroomam cëru boppam boo xam ne moo ko sàkkul boppam, ndax teel naa bàyyee boppam Yàlla, teel naa bàyyee boppam Yàlla. Te loolu Cheikh Mouhamadou Bachir mi waajuram la ko waxoon. Am na lu ko sëñ Basiru jox, muy xool sëñ Basiru ba ci yàgg mu ne ko lim bàyyi ko ci yow rek ma jaaxal, waaye man bi ma xàmmee laa bàyyee Yàlla sama bopp. Kon teel naa bàyyee boppam Yàlla ba suñ boroom jox ko cëru boppam, mu wut yeneen cër dolli ca, muy ngërëmul ñii ñu tudd ñëpp nga xam ne yóbbaaleel nañ ko ay ngërëm. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, gis ngeen diggam ak moom, Da ko moom dafa bëggoon Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sëñ Muntaxa bëgg ko lu tol noonu wala lu ko ëpp. Lii nga wax doy na ci firnde. Daarul Minan ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Muntaxa la bokk, te lu baax lu baax la, waaye sëñ Muntaxa jàngale na foofu ndekete lu baax li muy baax baax nun murit balaa gën a baax ci nun wala balaa baax day ànd ak ndigal. Xam nga bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ku tabaxal Yàlla ab néeg ci lu toll ne li petax di tëdd di tàgg, ma tabaxal la njënni aljanna, loolu waxi suñu borom la. Waaye gis nga Cheikh moom li Muntaxa moom fi muy xool, bu ko tabaxee ba mu àgg dafa gis ne des na, dafa gis ne des na, manoon naa gën a baax. Mu dajale lim bii nga wax ci xaalis, boole caabi yi indil ko sëñ Cheikh Mamadou Lamine Bara, won ko ne addiye ji tuddul addiye, njotug ndigal la tudd, njotug ndigal. Li ma doon def kat mel na nanu baax la, ndax barab bu ñuy jaamoo Yàlla laa doon liggéey, waaye munta baax te validé woo ko. Maanaam yow sëñ Lamine Bara, Cheikh Mamadou Lamine Bara, balaa baax rek da nga koy digle. Gis ngeen njàng moom yi, njàngat moom yi nga xam ne képp ku dib murit war nga cee jànge sa digganteeg sa kilifa li ngeen war a sax. Sëñ Sidi Moxtaar ñëw mu wéyal loola ci moom ba àddina bépp teg ci bët. Yemalewu ko ci biir yoon wi, waaye bittib yoon wi, maanaam ci biir yoon wi la njëkkee def li mu def. Bittib yoon wi mooy ñi mbokkal diine ji. Loola dafa mel ne itam sëñ Muntaxa da cee liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu yaatu, ndax bennoob jullit ñi dafa doonoon yittey sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa musta wate taxas benn bor. Képp kuy nab nabi ci mbindi sëñ bi da nga gis ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo masa doon yitteem. Ñaan gu ne ñaanal na leen ko, musta wate taxas benn boor ci àddina. Bokkuk diine gi mu seqoon ak ñoom ak bokkuk deret gi sëñ Tuubaa da koo sàmmoon. Càmm googi nag di wéy di wéy ba am na istimraariya, maanaam di wéy di wéy di wéy ba gis nga bi mu egsee Cheikh Mouhamadou Mountakha ni mu gën a fese. Ndax man damay faral di wax ne képp ku di murit, sëñ Muntaxa di sa kilifa, koo bokkal diine war nga koo wormaal, ndax worma ka nga bokkal diine tariixa bu mu ci mën a doon, borom tariixa ba jox na sëñ Muntaxa lim moom ci moom, lim moom ci moom ci worma. Te dégg ngeen Sëriñ Moussa Salihu mi fi bàyyi ko barki démb, Yàlla na suñ borom yokk ay leeram. Dégg ngeen mu ne koo yiliful sab nawle la, koo yiliful sab nawle la. Borom tariixa yooyu nag di ay kilifa yu mag, di ay woroomi xam-xam, di ay woroom mbañ rus, di ay bokk. Yàlla mi sedd ñëpp sedd leen, ñu wëlbatiku ne sëñ Muntaxa nun yaa féete ci fi sunu kanam, maa yaa ne ci sunu kanam, yow la ñuy xool. Ñooñu wàcc nañ. Te booy lii nga wax mooy dëgg, ñoom ñëpp noonu yi lañ ko def. Firnde ji mooy ku ne ci ñoom jóg nga fekk si ko, ku ne ci ñoom jóg nga fekk si ko. Sëñ Muntaxa it yéenay fekki leen, mi ngi ci moom. Xëy na jotali gi ak yenn gàllankoor yi rek kay tax, waaye wóor na ma ne moom lu ko nit lebal ci lu baax yéene ne fay la lu ko ëpp. Kon moom jóg fekki leen a ngi ci moom, waaye ñoom ñi ko doon fekk si, xol yu sedd yiñ am ci fekk si gi mooy dañoo yëg ne seen kilifa la ñuy fekk si. Loola nag ca mag ña la tàmbale. Wax nga léegi Sëriñ Basiiru Taal mi ngeen demoon la mu wax. Loolu wolof day wax ne kéwél du tëb doom ja bët. Seydou Nourou Tall mas naa wax ne yéen sama taalube tukkulóor yi nga xam ne maay seen kilifa, képp koo xam ne Bàyyi koo nga Ndakaaru jëm Fuuta, romb Sëriñ Basiiru Njaareem, na nga xam ne yaa doon ci Seydou Nourou dara, waaye Seydou Nourou doonul ci yow dara. Kon Sëriñ Basiiru Taal bu ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa lay déglu, loola wàccul yoon wa, fa Seydou Nourou tegoonu tànkam rek la ko teg. Barki dem rek Sëriñ Fàllum Sëriñ Moustapha Basiiru maa ngi ko koy nettali, Sëñ Fàllu Caar mooy ku ñuy wax Alhaaji Ibrahima Suuli, dëkk bu ñuy wax Karantaba ca Casamance. Karantaba sëñ Fàllu la fa sëñ Muntaxa di yebal at mu nekk, may gunge sëriñ Fàllu. Bi ñuy séentu weeru kooru barki démb wii, Alhaaji Ibrahima daf maa woo ne ma lu sëñ Muntaxa wax. Ma ne ko waxagul dara, mu ne ma kon man suba ma añ. Daal di ne ma ci guddi gi it maa ngi lay ñaan lu mu wax ci diggante bi na nga ma woo téléphone, lu mu guddi guddi sama téléphone du ma ko fay, ndax ma xam ba xam damay woor suba wala du ma woor. Gis nga Sëriñ Mbay Sy Mansour, yal na ko sunu borom yokku ak wér ci dara ji sëñ Tuuba. Dégg nga li mu wax, dégg nga li mu wax, te loolu di lu ama am solo, di lu ama am solo. Gis nga jamono yi rek yàggul, am na image yoo xam ne gis ngeen ko, mooy fas wi sëñ Mustahin doon yóbbu Mbuur, defe naa Mbuur la xawma Dakar, ci kenn ci kilifa yooyu. Gis ngeen Medina Baye, Cheikh Mahi moom Yàlla dafa def dama jaxasoog ay doomam. Fi ñu teg sëñ Muntaxa ci cofeel am naa ci firnde ma. Am na doomam ju ñuy wax Cheikh Moustapha Ummi Ñas, sët la ci Cheikh Mahi. Cheikh Ahmad Dam moo jur ndeyam, soxna Ummu Kalsuum. Kooku buy wird ba gis sëñ Muntaxa ci image day téye kurusam, dootu wird. Ba sëñ Muntaxa wax ba kàddoom daanu, mu doog a wéyal wird wam doon def. Gis nga ni mu ko def, te ñoom ñëpp alaaxaat yi dañ koy taw tayib, dañ koy taw tayib, waaye ca mag ña la soqi ko. Sëriñ Basiru noonu la demee woon ak ñoom. Sëriñ Basiru noonu la demee woon ak ñoom. Bi nga xamee ne Sëriñ Habib Sy nelaw na ci Gàmbi, te Sëriñ Moustapha Basiru jóge Dakar di ko jaale si, dañoo jaar Thiès jël Alaaji May sa Sekk, yoon wa maa nga ca. Bi ñu ñëwee taxaw buntu kër sëñ Abdoul Aziz Senior, sëñ Moustapha taxaw xaar ko ba mu génn, sëñ Abdoul Aziz Senior dugg ci oto sëñ bi, man maa ne ci kanam, ñoom ñaar ñu ne ci gannaaw. Sëñ bi ne ko nu nuy def, damaa jaale si. Mu ne ko nañ njëkkee kër sëñ Abdoul Aziz Dabakh, buñ fa jógee ñëw kër sëñ Mansour, buñ fa jógee ñëw ci jumaa ji, ñu door laa yeewi nga jàll Ross Béthio. Bi ñu ñëwee kër sëñ Abdoul Aziz Dabakh, ñu fekk ko mu toog, ñu nuyu ko, sëñ bi di ko nuyoo léegi moom maa ci gën a doon gone. Bi ko sëñ bi ne kii sëtub xaali baaba jaxumpa la, sëñ Abdoul Aziz ne téye sama loxo ne ma laa xarwa an takuna qaadiyan, laa xarwa an takuna qaadiyan. Daal ne sëñ bi ana Paate Fall? Mu ne ko Paate ngi. Mu ne ko bi ma mujjee tiib ci sëriñ Basiru, Paate moo ma dalal. Mu ne ko booba lu doonoon sa yitte? Mu ne ko damaa waroon a génn dem ci réewi naar yi, génn bu war a yàgg. Ma ne ah, lu toll nii ñemewuma ko wuutee réew mi te tàggu jiwuma sama kilifa, daal di jànq ñëw tiib. Bi ma ñëwee fekk sëriñ Basiru fatu, Paate dalal ma. Bi sëñ Basiru génnee lalal mag romb jaan, toog ci fauteuil tiim ma, ne ma Abdu, lu doonoon say tànk? Bi ma ko waxee, mu ne ma boo demee nga bind ñooña ne leen sama kilifa tere na ma. Yow liggéey bi lay xaar fii ci réew mi, ci nga war koo liggéeyal sam réew, moo gën ci yow génn ci bitti. Sëñ Abdou Aziz nee na sëñ bi keroog laa fomm yoon woowa, ne ko jag saaw Saalum itam bi ma koy sanc def naa 6 fan ci sëriñ Basiru. Bi may dem jox na ma tapis bu guddee 6 mètre, jox ma benn fauteuil transformable en lit, jox ma xar mu ñu wàjj ba def ko ci ndab ma yóbbaale. Sëriñ Moustapha Bassirou jóge na Touba Kajoor Sagata yoon wa ànd naa ca, sëriñ Abo doomam ànd na ca, Sëriñ Moustapha am sëñ Abdou Latif ànd na ca, sëñ Maxtaar Mbàkkeem sëñ Moustapha Basiru moom ngaay ànd na ca. Sëñ Abdou Aziz ja sëñ Moustapha jaale ko ba bëgg a dem, sëñ Abdou Aziz ne ko mënoo dem, da ngay yendu, mënoo dem, da ngay yendu. Mananteeg moom ba sëñ Moustapha yendu. Bi muy dem, sëñ Moustapha laaj sëñ Maodo Kayit doomam, mu ñëw, mu sadd ay bayit sëñ Moustapha: samiya rasulillahi najla samiyihi xafidi xadimil Mustafa manbail xayri faish saliman fi argadil ayshi aminan jamia alladi taxsha min addayqi waddayri wa kunta ala al aqraani kashamsi fi lula wa nasira diinillahi fi xaalati al usri wa xaamila kallil xalqi lillahi xaalisan wa nasirahum fi xaalati al usri wal yusri wa kunta li ahli al asri zuxran muayyadan bi nasrin wa tawfiqin min Allahi dil qahri ataala laka albaaqi albaqaa bi sixatin wa najjaaka min kaydi al aaadi dawil makri. Xasida googu la sëriñ Abdul Aziz Dabaax def ci sëriñ Moustapha. Kon bu Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñëwee jàpp loolu, gën koo dëgëral, gën koo yaatal, Cheikh Mouhamadul Muntaxa li mu war a def rek loolu la def. Yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral te gën koo kattanal bi jaahi xaadimi rasuli. Joxe gi ngay wax itam, ñu wax ne loo bëgg a bari le dee ko joxe, loo bëgg a bari le dee ko joxe. Gis nga ne lu masa yor joxe na ko, te leb lente bor nag Yàllaa ci gën, Yàlla moo ci gën. Baay Ndongo Mbay magum taalube la moo xam ne Cheikh Mamadou Muntaxa moo doonoon kilifaam, moo ma ko nettali. Nee na am na màggalu Poroxaan goo xam ne dañoo kër kër yi ba am wenn nag, aw nag rek lañ am. Sëñ Muntaxa ne nag wi jël leen ko yot ko sëñ Moustapha te dem ca marché ba peese ndawal. Xam nga màggal ngay ami gan, say bokk di ñëw, sa njaboot wutu nag jox la, nga ne nag wi nañ ko yot sa mag te dem ca marché ba peese ndawal. Loolu ku bëgg lu sakkan moo koy def, ku bëgg lu sakkan moo koy def. Lu ko Yàlla faye tey màggali Poroxaan yii ñu génn, jur gi ñëw, jur gi ñëw. Kon leb lente bor Yàlla ci gën. Ñuy wax ne li nga leble la ñu lay fay. Sëñ Muntaxa nag lim leble lépp rafet, lépp rafet, lépp rafet. Te kër goo ci dem noonu la fa mel. Wax nga dëgg, njabootu sëñ Tuubaa gi cofeel giñ am ci moom neexut a natt, neexut a natt. Barki dem rek maa ngi seetaan image boo xam ne sëñ Mbàkke Anta moom Gaawaan, sëñ Mbàkke Anta imam di jëmm ju am solo yoo xam ne réew mi war na koo barile, réew mi war nañoo barile sëñ Mbàkke Anta ak i kemam. Ci image bi sëñ Mbàkke Anta nee na ko sa jikko ju rafet a tax nit ñi def la niñ la def. Jikko ju rafet moo tax ñu def la niñ la def, ndax kenn ku ne lim am ci yow jox nga ko ko. Loolu la ko sëñ Mbàkke Anta wax. Loolu yi ko sëñ Mbàkke Anta wax dafa jàll ba ci yeneen bokkam yépp, nga xam ne sëñ Mbàkke Anta waxaale na leen, waxaale na leen. Gis nga Sëriñ Moustapha am sëñ Mbàkke Soxna Lo, sëñ Moustapha Mohamed waxal na boppam ak njabootam muy Ahibaul Xadim. Loolu image yaa ngi fi. Mooy ndigal lu ngeen dégg sëñ Muntaxa yëkkati ko, bu leen ma ca xaar, bu leen ma ca xaar, na ko ñépp songu ànd ko ak moom. Kon sëñ Xaadim, Cheikh Mamadou Muntaxa masal a'la la, misaal mu kawe la ci ku bëgg lu baax. Maanaam képp ku bëgg lu baax, sëñ Muntaxa soroy teef la. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Maanaam ba ci ñiñ bokkalu diine dañ ko bëgg.
Ok, laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi diin. Suñ borom terewuñu ñi xeexut ak nun ñu jàmmoo ñoom. Catholique yi dañ ko bëgg effectivement. Ngan gi mujj def Dakar, ku ne gis na ne évêque bi, archevêque bi seet si woon na ko, te ku ne xam na ne bokkuñu diine, waaye jikko ji moo rafet, jikko ji, te jikko mooy affaire bi, jikko mooy affaire bi. Sëñ Tuubaa li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gën gën gën, li muy baax baax baax, li ko suñ borom di tànnal tànnal aw askan, ci jikko ju rafet ji la sëñ bi tarkiis. Ahmadu man ala al wara stafaahu bi xuluqin bihi atala siwaahu. Loolu la sëñ bi wax ci Fathul Fatah. Ki may tagg mooy ki nga xam ne jikko la kawee ñëpp. Bi xuluqin bihi atala siwaahu wa innaka la ala xuluqin azim. Kon bokk fu baax li koy gën a taaral ba nga xemmee mu yow ci sa bopp mooy sa jikko na rafet. Cheikh Mouhamadul Muntaxa jikko ji moo rafet lool. Looloo waral nag bindeef yi amuñu ci moom sago, ndax bindeef yi Yàllaa leen moom, Yàllaa leen moom. Nooyal gi Yàlla di nooyal seeni xol, ki Yàlla di nooyalal xolub mbindeef yi mooy ki naxul Yàlla ci pas-pasam ci diggam ak boroomam. Daa wax ne Sëñ Tuubaa da daan wax ne bi may liggéeyal Yàlla jommaluma ko, waaye bi ma Yàllay fay naxuma. Sëñ Muntaxa xol bu set bi, jikko ju baax ji, yërmande ju rëy ji dafa dëggu ci moom. Loolu moo tax gone yeeg jigéen ñeeg ku ko seen yuuxu, ku ko seen yuuxu, ñaare barab yi muy toog di nuyoo sax da ngay noppiloo nit ñi, waaye ndekete da ngay dem ba yëg ni nit ñi tëyatuñ ko, maanaam dug yaradi ko. Sëñ Muntaxa la mbindeef yi bëgg, maanaam moom lañ bëgg. Sëñ Abdou Lakaram mas na ma ne dafa mel ne loxoom bii muy tàllal am na lu ci Yàlla def, maanaam bu nee tëll ba yëkkati loxoom ndeyjoor bi ba yëngal ko, day mel ne dañ laa maas courant, ngay baj baj dootoo toog benn place. Loolu nag lu ko sunu borom defal ci mbindeef yi la, ndax ni sëñ Muntaxa def sunu borom, ni sëñ Muntaxa def Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci moom, moo tax nit ñi amatuñu sago ci moom. Baay Xaadim, wax nga lu am solo ci bi mu nekkee sëñ Tuubaa, ni mu jëlee kilifteefu kër sëñ Basiiru bàyyee ko ñim ko bokkal, bañ a jaawale ñaar yi. Ah kay, maanaam lépp lu mu daan defal ki fi nekkal sëñ Tuubaa, loola mooy liggéey bi, waaye la ca des lu mu bokk la ko daan wooyee, lu mu bokk wala am njeexaat, am njeexaat. Nee na borom tool bi su noppee ci tool bi, surga yi sañ nañoo jeexaat. Gis nga tu jumaay Poroxaan bi ñu koy liggéey, loolu la wax expert yi. Awuma compte ci banque, sëñ Tuubaa mooy sama compte. Awuma compte ci banque, sëñ Tuubaa mooy sama compte ba ni jumaa ji noppee. Gis nga ne ni ma la ko waxee, xilaafa gi bi mu ñëwee, boo amee njàngat da nga xam ne musta woore fudul njaareem, musta woore fudul njaareem. Waaye bi mu xoolee Cheikh Mouhamadul Fadil rakam, xam ne doy na ko ci lépp, la ko bàyyee lee nga xam ne moom mbirum boppam ma bokku ko kenn, muy doxal liggéeyub sëñ Basiru. Loola da koo jël bàyyee ko Cheikh Mouhamadul Fadil, ñëw féete ci li ñëpp bokk nag, muy nekk gi mu fi nekkal sëñ Tuubaa. Njëlbéen gi am na ñu mu jaaxal, am na ñu mu metti, ndax ndeysaan jëmm jiñ miinoon ci fulku beeg ab jataayam, koor gi ñëw rek mu ne ko fa ket tep fi saasi. Loolu lëndëmaloon na xel yu bari, waaye ab diir lañ dox rek ndekete ñu xam ne lii mënta ñàkk, ndax feeñaale na matuk sëñ Fallu ak taxawaayu sëñ Fallu ak mën a organiser ak sëñ Fallu, lépp feeñaale na ci, feeñaale na ci.
Ba ñi sëñ Fallou seqal mbir mi gën a xam sëñ Fallou mi ki mu doon. Mu ñëw nag Touba féete ci la nga xam ne moom képp ay ka ca mën a féete, mënu ca am kutaat. Muy jataay boobu muy amal ci Touba. Kon mel na ne yéene Sëriñ Basiru jam amoon ci amal takkusaan goo xam ne ci weeru koor xol yépp day daje ci Yàlla. Wenn saan la wu jam ñaari rab, wenn saan la wu jam ñaari rab. Sëñ Basiru njaareem la ko defee, sëñ Muntaxa di ko fekke di ko ànd ak moom ba yaatalal ko Sëriñ Basiru gannaawam, mooy samp ko Tuuba. Ndax li soob sa borom nag mooy Cheikh Mamadul Muntaxa moo ko njëkk a samp Tuuba. Dafa mel ne sax loolu tax sampam boobu Yàlla barkeel ko ba fu ne loolu samp na fa fu ne. Ma gisaat ci leneen loo xam ne kilifa ma ko nettali, du ma tudd tur wi, waaye dane ma jëlale naa lii sëñ Muntaxa def baax gi, waaye tarbiya gi mu ci boole. Ma ne ko tarbiya? Mu ne ma waaw. Daal ne ma ci man laa koy tàmbalee. Ma ne ko ah? Ne ma waaw. Daal ne ma waxtu wi sëñ Muntaxa di génn ci njàng mi ci sama biir mbàjj la ma daan fekk, sama climatiseur tiim ma. Bis bi mu ko njëkkee def, bis ba ko ñaareel bi may sànni mbàjj mi téyetuma ko, ndax samam xel dalatut, samam xel dalatut, sama conscience tranquille, noonu la ma ko waxee. Ndax bi ma gisee ne Cheikh Mamadul Muntaxa ma nga ca fulku ba, booba la tab, booba lay toog ci suuf, booba la koy def, toog banki tànkam tiim téeréem, mbooloo mi wër ko. Lu mën a xew yëg naa ne ab murit laa. Ma tëdd ci lal bi, dugg ci sama biir mbàjj, climatiseur bi tiim ma, bi may sànni mbàjj mi téyetuma ko. Nee na ma bis boobee ba waxtu wi wuuteetuma jataay boobee. Kon Baye Xaadim, Cheikh Mamadou Muntaxa mi daal yàlla na nanu ko sunu borom fayal te ñu jéem koo roy. Kuñ munta roy nag amul, kuñ munta roy amul, ndax ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam moom la sunu borom roylu, te mooy ki gën ci nit ñi, te moom la wax ne roy leen ko, kuñ munta roy amul. Man ngaa bañ a mel ne moom nag, waaye nga jéem koo roy te jàppale ko ci liggéey bi. Niñ koy jàppalee ci liggéey bi moo di nañ jéem a defar sunu bopp, nañ jéem a defar sunu bopp lillahi wa rasulihi, doon murid yu jag, rafetal ko sunu ànd ak moom. Loolu képp moom mën a doon ndimbal liñ ko mën a dimbali, ndax moom lu baax rek la bëgg. Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu taala anhu bi mu wuutoo sëñ Tuubaa, am na ko comme doon waxal, kooko ne ko nu ñi sëñ Mourou Moussa ne ko noo may jàppalee ci yan bi, fekk day yéem yan bi ak diisaay bi. Sëñ Mourou Moussa ne ko loo noo ma ci fas yéenee jàppale? Mu ne tekk. Mu ne ko da ngay fexe ba defar sa bopp. Soo defaree sa bopp rek, boo ko yëgee ak soo ko yëgul, yaa ngi may jàppale. Tañ bàyyi parloo gi ak wut féete gi ak xëccoo bi ak ku ne jàpp ne yaa gën le, nan ko ba, nan ko ba, te kenn ku ne nekk ca la nga war a nekk, te sa morom la mu nekk nga bàyyee ko ko, te rafetalal ko ko, te nawal ko ko, te bàyyi xeebante bi ak waxante bi lu ñaaw ak xastante bi. Koo xas mu xas la. Wala tasubu allazina yad'una min dunillahi fa yasubu llaha adwan bi xayri ilmin. Yàlla bëggul kuy xeeb, bëggul kuy xaste. Sun borom lu baax la bëgg. Wa sulxu xayr, wa sulxu xayr. Kon nag sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom ci sulx, ci islaax boobu lay dox guddi ak bëccëg, képp ku muy sa kilifa war nga kaa roy ci loola. Yàlla na nu sunu borom defal nun ñëpp ak dégg ak topp bi jaaxi xaatima rasuli, te gën ko fee yàggal ba naalam yëpp mu mottali ko te nu ànd ko ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.